Leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Yéen kay daanaka lu jëm ci mbirum Karim Wade ak Bibo Bourgi ba ci Ibrahima Fall ma ñu faatoon ca kaso bu Rebeuss, ci la ñu dellusiwaat. Rewmi Quotidien: état bu Sénégal ci boppam ni kii démb 32eelu chambre bu tribunal bu grande instance bu Paris weddi na mboolem tuuma yi état bu Sénégal doon gàll ci loosu Karim Wade ak Bibo Bourgi ci lu jëm ci ñaari appartement yi nekk ci 16e arrondissement bu Paris, te ñu jàpp ne Karim Wade ci boppam moomu ko. État bu Sénégal doon topp Karim Wade ak Bibo Bourgi jébaane ko ci réewum France moom la. Réewum France yi ni cabinet Karim Wade ci boppam moom ak Bibo Bourgi ñoom moom seeni appartement. Yi ni cabinet li ni mel nag mi ngi tukki woon ci kër yeeg lan doon toppee Karim Wade ak gannaaw bañ ko tëjee 6 ati kaso ak ndampay lu toll ci 138 ci ay milliards, gannaaw ba ñu tëddee lu ëpp ci lañ leen di toppee ci ati kaso niki 23 ci weeru juin bi ñu génnee. Yi ni cabinet président Macky Sall jéggal Karim Wade, waaye lu mu ko jéggal jéggal lu jëm ci alal ju léew jékk li ñu koy toppee jéggalu ko ko. Moo taxit ñu ko doon jébal yi ci réew bu France. Teew la Réew mi Quotidien ne état bu Sénégal ci boppam lam doon toppee Karim Wade ci appartement yooyu la dara du ci dëgg, ndax tribunal bu grande instance bu Paris jox na ndam Karim Wade ak Bibo Bourgi. Yéen bi di Enquête ak Quotidien ne Karim Wade ci boppam kay am na ndam ci kanam état bu Sénégal ci appartement am ya état bu Sénégal bëggoon a teg loxo ca 16e arrondissement bu Paris. Mu taxit avocat yu Karim Wade ña ngay fëgg seen dënn ka di càcca mbooloo kan ndam. Ñi jàpp ne tribunal bu grande instance bu Paris doxalul yoon mooy avocat yu état bu Sénégal. Yéen bi di Populaire ne avocat yu état bu Sénégal ci boppam kay ànduñu benn yoon ca ndogal bu justice bu réew bu France yëkkati. Ñoom avocat yu état bi sax li leen jaaxal ci mbir mi, lan moo tax France ci boppam lank tëdd ndaar ne du mës a sàmmanteeg convention yu Mérida bi xeex lépp lu jëm ci wàllu ger ak alal ju lewut wàllu yoon. Yéen bi di Rewmi Quotidien ne Cheikh Béthio Thioune ak Thione Ballago Seck duutu yàggati ñu at leen. Maître Sidiki Kaba, ministre de la justice, moo ko xamle. Assane Samb ci yéen bi ne ci réew bu Sénégal nekk na réew moo xam ne mi mu jafee nekk loolu ministre de la justice, ndax réew la moo xam ne mi lu jëm ci wàllu démocratie askan wi béyaguñu ko xel. Way nag luñ ci mën di wax lu ne maître Sidiki Kaba ci boppam képp ku daa jëlgati ak yelleefu doomu adama mu danu sa kaw, tey jile mu nekk ministre de la justice, naka nag lay jógee ci défenseur des droits de l'homme ñëw nekk ministre de la justice? Yéen cabinet constitution bu réew Sénégal ci boppam nag dafa wax lépp loo xam ne li jëm na ci séparation des pouvoirs. Loolu ci boppam nag moom la maître Sidiki Kaba ci boppam war a béy xel, waaye dafa mel ni ne moom maître Sidiki Kaba bayu ci xel, ndax moom ci boppam dafa mel ne mooy doxal ci kanam parquet bi. Assane Samb ci ni cabinet moo tax mu jaaxal askan wi yëpp, ndax dossier bu nekk ci wàllu yoon lu tax maître Sidiki Kaba di ci wax, ndax Cheikh Béthio Thioune ak Thione Ballago Seck seen dossier mi ngi ci yoon. Kon maître Sidiki Kaba ci boppam yoon mooy ko muy wax ci mbir moom la. Assane Samb ne mbaadu maître Sidiki Kaba nag dafa fàtte dëgg-dëgg lan mooy liggéeyam dëgg-dëgg, wéy di jël gatti séparation des pouvoirs. Observateur moom ñëwaat ci lu jëm ci faatok Ibrahima Fall ca kaso bu Rebeuss. Ni ki démb lañ ko doon amal ab autopsie, xool dëgg-dëgg lan moo ko faat. La ko faat, yi ni cabinet balu fetal la ñu ko dóor. Yi ni cabinet di L'As ak Walf Quotidien Ibrahima Fall ci boppam kay balu fetal la ñu ko dóor, moo tax mu jógee foofu faatu. Autopsie ba médecin yi doon def ni ki démb ci hôpital Le Dantec moo firndeel li ni mel. Li ni mel maître Sidiki Kaba ne l'enquête bi dana wéy ngir ñu xam dëgg-dëgg kan moo fàtte Ibrahima Fall. Ci jamono jooju colonel Daouda Diop, directeur administration pénitentiaire, doon dalal njaboot ak Ibrahima Fall mi faatu ngir waxtaan ak ñoom. Ñi jàpp ne gannaaw 14 at waxtaan nañu ak ñoom mooy ñi rëcce woon ca bateau le Joola ba muy soox ak ñi nga xam ne seeni waajur ak seeni jegeñaale dañoo suux ci bateau boobule. Réew mi Quotidien ne bëccëg googule jëm ci fàttaliku suux ak bateau le Joola, ni ki démb lañ ko doon màggal ca gare maritime bu Ziguinchor. Ministre des forces armées Augustin Tine ci ni ki ne état bu Sénégal dana wéy di gunge ñi nga xam ne ñi dañoo ñàkk seen ak njaboot ca bateau boobule. Bu dee lu jëm ci kaddu yu président association des victimes, ñoom la ñuy sàkko mooy assemblée nationale ci boppam wote ab loi boo xam ne bi 26 ci weeru septembre bu ne ñu jagleel ko suux ak bateau le Joola, duppee ko ab journée patriotique ngir commémorer suux ak bateau le Joola ci réew bu Sénégal. Le piroguier ci ni bi di Rewmi Quotidien mbirum Petrotim, syndicaliste yi ak seen i ñaxtu, wàllu mbënn mi, askan weeg seen i jafe-jafe tax na président Macky Sall ci boppam ay jafe-jafe dong ñoo ko war. Mu taxit Le piroguier ci ni cabinet un état dans tous ses états. Daanale ak yi ni cabinet Direct Info mi ñëwaat ci 2 fan yi Manuel Valls, ilimaanu jërun yu réewum France, am ci réew bu Sénégal gannaaw tukki boobule ak projet yi mu fi doon waxtaane. Yi ni cabinet lu jëm ci train express régional, mbirum ndox mi di SONES, mbirum Sénac, lu lépp Manuel Valls yëkkati na ci ay kaddu. Direct Info ne réewum France ci boppam kay wàcc na lu toll ci 300 milliards ci réew bu Sénégal, waaye la mu yóbbaale moom Manuel Valls ba muy ñibbi ci réewum France ëpp na 500 milliards.
Yéen kay bi ne nag yéen ci boppam yéen a war a gam-gamle dëgg-dëgg, ndax lënko bi dox ci diggante réewum France ak réewum Sénégal, kan moo ca gën a gis boppam?